Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sans Limite, bëgg Sans Limite. Nee naa leen seen doom, seen xarit Fatou Mbaye, ci li ngeen bëgg, ci li ngeen ci leen neex, ci lay dox suba ba ngoon ma dem tëdd. Nee naa leen seen émission bi nga xamante ni ndaanaan ni lay seet, xeebu ma kenn nag. Képp ki nga xamante ni yaa ngi ci aar di bay sa waar rek, dama lay dem fekk fi nga toog, ma ne la ciix ñëw toog waxtaan ak yow. Ci li ngeen bëgg rek lay dox. Ndeye Mboup, sa carrière musicale comme tey ñaata at yaa ngi ci li nga xamante ne mooy showbiz bi? Ndeye Mboup, ñaata album nga def? Ndeye Mboup, dañ doon gis Ndeye Mboup ci xawaare yi. Ndeye Mboup tey ku jàkkaarloo Pikine danga naan Ndeye Mboup. Tey boo woo Ndeye Mboup day mel ni woo kenn. Ndeye Mboup mu nekk koo xamante ne ndaanaan bi nga xam ne dafa spécial, ndax bu nee der rek, macha Allah, da nga koy déglu. Nga nekk nit boo xamante ne macha Allah, da nga nekk exemplaire ci li ngay def.
Waaw, dëgg la Fatou Mbaye. Loolu nag ndimbalug Yàlla la, ndaxte kuy def jàkkaarloo rek, mbaa ngay def mariage, mbaa ngay def ngénte, danga naan wóol Ndeye Mboup moo koy way. Barke Sëñ Fallou, ci image laay waxee. Xale yi bëgg ma lool, di ma safoo, faale ma, fonk ma. Loolu nag lu sama njàmbaar, ndimbalug suñu borom la. Yàlla xool ki ko neex mu def ko li ko neex. Loolu dama koy sante suñu borom ak lan ndaanaan gi ma doon rek, loolu rek la. Mais xale yi moom Ndeye Mboup a leen saf.
Ndeye Mboup a leen
Ku ci def jàkkaarloo rek danga naa ana Ndeye Mboup, ñëw indi cool ak mbëng mbëng ak ndeer, clavier bi tege, kooraak guitare, ñu toj kaani paccal lingom. Xam nga way géwél.
Dëgg neexul.
Waaw.
Ndeye Mboup, depuis ñaata at yaa ngi ci aar?
Waa 2014 nag laa ci dugg.
2014.
Waa 2014 maa ngi way ci laabaan yi, di way ci simb yi, di way ci mbapat yi. Bi ma defee loolu 2015, 2016 nag ma dëggal sama bopp, nekk ci musique bi. Ci laa woote ñetti mbaar gi ma dëkk Pikine. Gaa yëpp wuy si ma, may sargal Andaw Ndiaye. Di ko gërëme Asu Ndiaye, sama waaju baax ci kenn du moom ci man.
Ndeye Mboup, mën nga ñëw fàttali way bi nga xamante ni moom nga njëkk a way ci laabaan?
Waaw, way bi ma njëkk a way ci laabaan mooy e waay ma way ko laabaan, Fatou Mbaye wàcc na, ma way ko laabaan, laabaan laabaan, jànk bu tëddee fees, ma way ko laabaan, laabaan ji ute naag laabaan dañ ma woyoon. Xale bu tëddee am ndaw, yaay ja day cukur mbuuj, baay ba day cukur mbuuj, géwél yi koy way sax dañuy cukur mbuuj. Sa bàjj na la jël sang la ba nga seet, woor delab njoor, sangelab njoor, jébbal la sa jëkkër nga génne deretu yaaram. Caq ba ana caq ba waay, caq ba sa maam soloon su mi jox sa ndey lañ la solal biig. Caq ba ana caq ba waay, laabaani laabaan boo tëddoon amuloo ndaw balu fital laa lay doow, sama waaji wàcc na, waaw.
Ndeysaan.
Loolu la.
Lii daal ëpp na. Nee naa la laf cat lay doon. Soulagé ambiance, nee naa la 100 %, ah, sans limite. Nee naa la amuñu limite ci li ngeen bëgg, ci li leen neex, ci laay dox rek. Man Fatou Mbaye, seen doom, seen xarit Ndeye Mboup nag nekk ndaanaan, nekk rakk ci Daba Seye. Comme ni ma leen ko waxee, dañuy xuus rek ñàkk jàll, amuñu limite, sans limite, amuñu limite. Bañ ne sans limite rek lañ ñàkk limite. Ndeye Mboup, sa carrière musicale métti na, méttiwul? Nga nekk xale, yor sa jëkkër, wala gérer sa famille, wala defar say doom ñu xëy jàngi tey, ak showbiz bi, nan ngay dundee loolu?
Waaw, loolu mettiwut parce que sama jëkkër ndaanaan la. Yàlla boole ñu ci aar bi, muy ndaanaan lool, macha Allah. Yaat fay borom xulub géwél ma fekk dama ciy dugg, duma laajte, dama ciy dugg. Kon kooku ndaanaan la, kooku ngeen sëy ñaari ndaanaan sëy du metti, macha Allah, parce que ñoo bokk li ñuy def. Le deux sama doom, macha Allah, am naa bon boo xam ni da koy sang ba mu set, defar ko, mu xëy jàngi. Loolu dong la. Aar bi ci ngay amee nag lu la neex, ci ngay amee lu la metti, waaye nag lu ma neex lu bari ci laa ko amee.
Ci nga ko amee.
Maa ngi ci sant Yàlla bu wér.
Metti nag ngay gérer sa famille, war a xëy tey, war a dem, war a am benn jàkkaarloo tey, bàyyi sa jëkkër ginnaaw wala sa jëkkër dem jouer ji, yéen ñaar ngeen jouer ji, nga bàyyi sa doom. Metti na. Nan ngay dundee loolu?
Waa, metti na nag, mais loolu du problème parce que goro yu baax la ma Yàlla booleel ak njëkke yu baax. Su may dem dama ko yóbbu rek kër maamam, ñu jël ko, gérer ko, toppatoo ko, ma daal di dem jouer ji, sama jëkkër jouer ji. Bu ñëwee daal di daje ngéwél rek, ngéwél neex. Noonu rek lañ koy defee.
Ëpp na.
Waaw, mettiwul.
Couple ngéwél dama koy bëgg.
Waaw. C'est la ngéwél.
C'est la ngéwél.
Waaw, dëgg neexul.
Ndeye Mboup, yaa ngi ci album wala génne nga single wala?
Waaw, maa ngi ci label nag, EDB production.
Label.
Ousmane Diagne, yaaka yaay Baba Diagne, Mama Matari Mbaye Diagne, borom Italie, borom France, borom Espagne. Moom lu mu produire baaxut fi mu ne nii. EDB production nag ñu ngi liggéey, ñoo tëgg le 19 février bi Sorano.
Waaw, le 19 da nga war a dem Sorano.
Waaw. Ñoo ko tëgg incha Allah. Ñoo def single bu nice bii ngay gis.
Clip bi génn bërki démb, muy ko may bataleel Papis ñaa tourné ko. Loolu EDB ñoo ko def, ménagement art bi ménagement. Ñu clip ko, clip bu nice mooy daw nii. Mu ngi toj àddina. Waaw, loolu EDB ko def. Album bi nag, ci kàttanu Yàlla, na ñëpp xaar bu Sorano passé rek, incha Allah dañ koy song.
Ndeye Mboup, ñu xuus ñaar jàll ci Sorano. Ndeye Mboup, nga nekk ndaanaan tey, nga ni bëreet rek dugg Sorano.
Waaw.
Ndeye Mboup, doy na waar de, Sorano tamit du ay foo de, Ndeye.
Waaw, du ay fo nag, Fatou Mbaye. Mais lu fa yóbbu nit du ndaanaan.
Ndaanaan, waa ndaanaan nga.
Ak wóolu sa bopp. Nit ñi bëgg la. Ah nag looloo ma fa yóbbu ci kàttanu Yàlla. Sorano bu neexee Yàlla 19 incha Allah di ngeen dégg mbaar, mbëpp, mbëfër ak jolli. Woyu géwél daal di ngeen ko dégg Sorano ci kàttanu Yàlla.
Nan nga koy préparé?
Waa, ni ma koy préparé muy wayal jaam ñi, ñu kontaan, bége, son et lumière yu doy waar, spectacle bu doy waar. Ah, di ngeen gis Ndeye Mboup ci yeneeni façon ci kàttanu Yàlla. Loolu moom maa leen ko wax.
Ndeye Mboup, comme li ma leen ko waxee rek, nee naa leen lu ne fànn kenn du ko jeex, te tepp tepp boo gis yuréet ba da cee baax. Ndeye Mboup, le 9 nga jëm fi nga xam mooy Sorano.
Le 19.
Le 19 nga jëm fi nga xam mooy Sorano. Am na ñoo xam tey ñu sa ginnaaw di la jàppale, di la doole ci bis bi.
Dëgg la. Ñi may dooleel, EDB bi mu ko tëggee, ñi may jàppale, Dambe Samba Malick Ndiaye àndaw ak a gën ci man, moom a njëkk a may 1 million, borom gunaas jaatandeela Malick Ndiaye, talibi Cheikh Fall bi, góoru Asu Ndiaye mi nga xam ne moom moo waroon àndaw Ndiaye te du dem ba ñëw nag di ma nettali Asu Ndiaye. Alburi Ndiaye maama nga dooso, biram dem ba baayam ma nga dooso. Asu Ndiaye mu baax mi gën, kenn du moom ci man. Ajaratu Mariama Kana yaayam mu ngi ciy jàpp. Juma Sise mu Sëriñ Fàllu, ah, mu ngi ciy jàpp. Dëgg neexut. Ñoom nee na si laa borom bitigu yaay Maguette Kébé, ah, gaa yëpp ñu ngi ci jàpp.
Ndeye Mboup, ku lim da ngay juum.
Waaw.
Nee naa la le 19.
Le 19 février.
Le 19 février.
Waaw.
Seen doom, seen xarit Ndeye Mboup. Nee naa la ñun banlieue lañ am. Ñun dañoo feer ci dëkk banlieue. Kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ngeen wàcc waajal le 19, seen doom, seen xarit Ndeye Mboup, ndaanaan waykat la, macha Allah, bu ne der rek da nga koy déglu. Ndeye Mboup, sa relation waa Pikine?
Waa Pikine Production nag samay waay lañ. Aline Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax, Chéri Ndeye Wolo. Aline Ndiaye mu baax mi moo ma gëm. Bi muy def dugg naa ci yow, da ko wayloo ay ndaanaan. Mën nañoo way nag de, ndax xale yëpp mën a way léegi. Wax dëgg Yàlla, man ñëpp samay waykat lañ. Mais xëy na lam ca bëggoon du ko gis ci ñoom. Ku ñuy wax Waaw, ni ma ko waye woon mooy: dugg naa ci yow ba dugg kaso faaw, oh picc moom boppam, kenn xamul jabaram.
Nan nga ko waye woon? Nan nga ko waye?
Dugg naa ci yow ba dugg kaso faaw, sans limite. Ana Fatou Mbaye, sa yaay dala gërëme. Waa xambaat ne mooy doon rëbbkat, ku jet gaynde doon sibukat, njagamaar mu bindoo nappkat, mbaalu sañse lay nappee, mbañkat solu barafet meb siket, njàmbaar mu kaputal alam daar mu ca xabaar looloy nobel. Waaw, noonu laa ko way rek. Aliou Ndiaye daanu daal ni tonton Mbaye, ma ne ko naa mun ma kii laa doon wër.
Nañ famille sénégalaise bi.
Waaw.
Morceau boobu tamit yow yaa ko def.
Waaw, famille sénégalaise bi maa ngi naan karo leen kër yi, bu kenn karo xol yi ak jikko yi. Xam nga dëkk bi dafa toj.
Loolu lu muy signifié?
Waa, maanaam nañu yaatal xol yi te yéenante lu baax. Fatou Mbaye, tey man su ma la yéenee lu bon, baa xam nga ne maa la ciy jiitu. Kon naa la yéene lu baax, ñu bokk lu baax li mu ëpp solo. Léegi nit ñi nag léegi dañ lay ree ak naan la yow a yow a, te fekk nag ñu ngi lay nax, waaye naxuñu la de, seen bopp la ñu nax. Ndax ki Yàlla teral, ah, boo ko bëggee daaneel nag, yow la Yàlla di daaneel de. Bopp boo tabaxul toj ko du yoon bu jaam. Moo tax ma ne karo leen kër yi, bu leen karo xol yi ak jikko yi. Karo leen kër yi, bu kenn karo xol yi ak jikko yi. Karo leen kër yi, bu kenn karo xol yi ak jikko yi. Waaw, loolu rek laa leen wax.
Macha Allah, laf Nee naa la Ndeye Mboup sama xarit.
Waaw.
Dañoo yàgg nag maam moom.
Waaw, lu yàgg dëgg la.
dara Lii boolewuñu maam moom, mu nekk nit ku baax, nit ku ñàkki ñaan, nit ki nga xamante ni day dund showbiz, di dund li nga xamante ne mooy sëyam, di toppatoo jëkkëram, nekk nit ku baax, nekk ñàkki ñaan. Nee naa la man femme d'affaires yi laay wër, femme yi nga xamante ne tey nii la ñuy def ba pare boole di toppatoo seen jëkkër. Man ci yooyu laay dox, comme ni ma leen ko waxee rek, sans limite. Nee naa leen ci li ngeen bëgg rek, ci li leen neex laay dox. Ndeye Mboup te ba tey du ma bàyyi. Man nee naa leen ala acu du ma bàyyi. Ndeye Mboup, dañuy xuus ñàkk. Sa relation yaak artistes yi, naanaan waykat yi.
Waaw, man nag artistes yëpp samay xarit lañ. Barke Sëñ Fallou, koo ci wax Ndeye Mboup mun la xale bu baax la. Man tamit ñoom ñëpp samay xale xarit lañ, ndax nee naa Daba Sey laa bokkal, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, parce que ñoo bokk benn papa ba pare ki jur sama yaay ak ki jur suñu papa bokk ndey ak baay. Kon.
Kon bu ñu bokkuloon benn papa tamit, ñoo bokk ndey. Ndax sama baay sama ndijaay, waaye nag sama yaay sama bàjjen. Waaye ñoom Tité, Ami Collé Dieng, ah, ñëpp samay xarit lañ. Maire tamit ñëpp samay xarit lañ. Waaw, dama sëy. Ah nag kuy tukki nag dafa fekk sa dëkk tëggut. Dama ma bokkal nday, bokk ak moom baay. Mooy sama idole, moom laa bëgg. Na ko ñëpp dégg. Góor ñi yaat faye sama artiste. Jeex na.
Sa digganteeg sa jëkkër.
Waaw.
Parce que am na benn complice boo leen am yéen ñaar.
Waaw.
Tey c'est pas facile. Sa jëkkër nekk benn bo nekk bongoman. Yow nga nekk waykat, yéen ñaar tout le temps nii ngeen di def.
Dëgg la.
Complice boobu yéen ñaar lan la?
Waaw, complice bi nag dafa yàgg. Loolu ba ñu sëyee gudd la. Parce que nag wax dëgg Yàlla, damaa gis rek bëgg ma. Man it ma bëgg ko. Fu ñu daje, Ndey Mbub ñëwal ma takk la, Ndey Mbub ñëwal ma takk la. Musuma wax lu ñàkk fayda.
Noonu.
Yàlla moo ma tiim ak waxtu Yàlla bi. Loolu nag góor gu la koy wax di doomu géwél, boole ko nekk sa nawle, mën li muy def. Ana kooku danga koy sëyal. Waaw, sëy rek ba dee.
Sëy rek, Ndey Mbub nga ni la.
Sëy rek ba dee.
Dama.
Maa la wax li.
Dama.
Buñ ma xasee sax damay sëy. Sëy rek ba dee. Dépense bi manqué na, Fatou, na nga sëy. Sëy rek ba dee.
Sa jëkkër bu amul dépense
sax damay sëy. Su ma korfañee sax damay sëy. Suñu ma feccee damay sëy. Xanaa neex na.
Lan ngay wax ñi nga xam ne ñi sëy?
Waa, kuy sëy na nga téye sa jëkkër. Yéen góor ñi tamit ngeen yërëm seen jigéen ñi, mel ni yaat. Bëgg seen jabar, nopp seen jabar, dooleel seen jabar. Jëkkër day sagal jabaram, di ko tiitaroo, di ko solo ci jasneer, di ko jox ci iPhone yi, di ko takkal ci or yi. Waa, ci kaw nga am ko nag. Waaw, boo ko amul nag, ndax alal sëyut, taar sëyut, waaye jigéen boo ko bëggee nopp ko, mu bëgg la, nopp la, bëgg la. Ah nag na ngeen téyante nag. Jigéen ñi dafa war di sagal jëkkëram, loolu rek la. Mu nice, téye leen seen jëkkër yi. Maa leen wax Waaw, wujjee.
de. Dañuy wujjee tey. Tey boo amoon wujju tey, noo koy dundee?
Waaw, bu ma amoon wujju, man nag est-ce que dinaa wujjee yow Fatou Mbaye? Ah yow Fatou, samay dégagement tollu ma ni nit, mais dafa am lu ma Yàlla may, macha Allah.
Gis nga xale yu góor yi ñi gën a jonge, gën a mokk poot, gën a jongo ma la ñuy takkal wujju.
Waaw, mais Bokkuma ci.
loolu dépendre léegi ci loolu.
Parce que papa yaat nee na ndey moom keneen ku fi ñëw dañ ma ko yàlla. Foo ne man mi la noonu ma bëgg ko. Xale yi xam leen ni yaat pare na. May aawa, may ñaareel, may ñetteel, may ñeenteel. Ku ne yaay sa aawa bopp nag, dëgg neexut. Waaw, loolu la nag, dëgg la, dëgg la Yàlla bëgg.
Xam nga kii bu ma continuer ci moom, affaire bi day mujj tourner ci aawa yi, ñaareel, ñetteel, ndax moom dafa mokk pooj ba dafa ëpp.
Dëgg neexut.
Ndey Mbuub nag nit ku baax la, nit ku ñàkk ñaan. Ndey Mbuub, tey boo doon fàttali tey loo xamante ni moo la gën a metti ci aar tey, ba boo toogee ne man sax ah bëggatuma way, damay teg lengeeg yëpp bàyyi way, lan lay doon loolu?
Ndeysaan, dund naa ci lu metti nag, mais mënta ñàkk. Artiste boo gis ci àddina rek, wala lépp looy liggéey rek, am nga ci lu la neex, am nga ci lu la naqari. Mais li ma ci neex a ëpp de, maa ngi ci sant suñu borom, ndax maa ngi ci dimbali sama bopp, dimbali ci képp ku ci xaj.
Mais am na loo xamante ne tey benn jour dund nga ko ci aar.
Waaw, wax dëgg Yàlla lu bari sax. Yàlla dëgg la bëgg. Barke yonent bi, lu bari lu ma naqari daal ci aar la ma dal, mais du lu ñuy wax ci télé. Du lu garaaw sax.
Nag may ñu ci Fàttali ko ñu lu ndaw rek li nga xamante ne tey nit def na la ko ci aar wala nga dund ko ci aar mu metti la, loo xamante ne tey boo ko fàttali ko doo bëggati aar, lan la?
Barke Sëñ Fall, du lu garaaw. Barke Sëñ Fall, nañ bàyyi noonu. Du lu garaaw, nañ ko tëxëñ rek.
Du lu garaaw ba pare mënoo ko
Barke yonent bi, du lu garaaw, mais faa booy xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Ndeysaan.
Moom dina ko seetaan. Waaw, lu ma naqari, mais damaa yokk jom ci aar. Loolu damaa yokk jom ci aar ak waxtu Yàlla bi. Loo xam ni artiste sama ko def, mais du lu doy waar. Waaw, du lu doy waar. Xëy na wóolu sama talent ak bàyyi ma xel moo tax mu def loolu. Sant Yàlla bu wér. Man daal maa ngi béggee ñëpp rek, di sant Serigne Touba bu wér nag.
Aar bi da ngaa gis ni am na ay xoxotal, comme Ndey Mbub tey day ñëw ci benn bërëb bëgg a jël micro way, kooku ni ko déedéet, am na ay xoxotal ay
Mooy li ma la wax rek. Li ma naqari ci aar, artiste sama ko def, mais artiste bi ma ko def du lu garaaw. Parce que waaw, mu ngi may gis, maa ngi koy gis, mais du lu garaaw.
ba tey ni
Maanaam li tax mu def ma loolu, xëy na xamul woon nit, nañ bàyyi noonu daal. Parce que image day dem, te Ndey Mbub dafa day door a dugg ci aar, nekk ci yoon, bëgguma daal du doy waar. Mais moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na.
Ndey Mbub, sa relation yaak sa yaay.
Waaw.
Man xam naa la du tey.
Waaw.
Nga nekk nit ku baax, nekk ki nga xamante ni tey loo am danga koy jox sa yaay, jàppale sa famille. Ndey Mbub, sa relation yaak sa yaay. Man maa ngi nuyu waale nag Mbay Aysa Yaasin déet ni mu numu Njaay maa Samba jëleen Mbay, sama yaay ji nga xamante ni seetaanuma benn yoon. Mbay Aysa Yaasin, yow lu ma mel rek yow la. Di nuyu waale sama yaay, nuyu sama famille, di nuyu ñëpp. Ndey Mbub, sa relation ak sa yaay.
Kooku sama xarit la. Gi laaju borom jaam ñi ma kuraak la taal ak maa joor Malikumba Sala Mbaay. Kooku moo ma teree dof. Kooku dama judd 90. 90. Le 9 octobre 1990, am 6 mois sama papa gaañu. Gisuma ku dul sama yaay, may caatam.
Gisuma ku dul moom. Moom rek la ñu gis, man ak samay mag. Maa gën a ndaw ci li mu jur, macha Allah. Waaye feeg maa ngi dund, Yàlla lafal ma cat, dama ko yóbbu Màkka 10 yoon. Barke Serigne Fallou Mbacké. Moo ma tax di sonn, moo ma tax di ñafe. Gi laaju borom jaam ñi, kenn du ni boo doon góor. Bi bàyyi deewee moom la ñu gis de. Moom kase la ñu gis. Dañuy jëndal xar bu rëy Pikine ñetti mbaar, ci télé laay waxee. Di ñu xotti lu rafet. Suñu kër dañuy lekk lu neex. Pikine suñu kër, ndaanaan yëpp fa lañ daan añee. Ba ci jànkatu xasida yi. Te li may wax xam nañ ko. Kon nag dama koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Lu ma am moom la. Moo ma teree dof, moo tax may sonn ci aar. Moo tax may ñafe. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Ndeysaan. Comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen sans limite, amul limite. Nii laa koy defee nag chaque émission, dem seeti ndaanaan bi nga xamante ni tey mi ngi dund aar, mi ngi liggéey, toog ci rukkam. Man yooyu laay wër, dama lay dem fekk naag li la ci ñu def 100% ambiance, 100% waxtaan. Tey nag sama xarit, sama sœur laa ñëwoon seet si tey, muy Ndeye Mboup. Ndeye Mboup, nee naa la lu duuf ci nag bi yëpp xaju ci cin li. Dañuy xuus ñaag rek ba beneen yoon ñu ñëwaat ci yeneen affaire ak yeneen vibes. Ndeye Mboup, lii lañ leen indiloon tey, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di kontaan rek Fatou Mbaye, ndax yow lu yàgg dëgg la. Nga baax, am fulla, am jom, jongoma lool, macha Allah. Dama lay ñaanal yàlla na la Yàlla may jëkkër ju baax. Li nga nekk yàlla na ko Yàlla ful ci barki Serigne Fallou. Lépp loo ci bëgg nga am ko, ak ñi nga àndal, caméraman beeg sans limite ak ñëpp laa ñaanal, bàyyuma kenn. Jeune caméraman, jantal caméraman, laaw la cat, ah, caméraman day doon xale. Kontaan naa, di kontaan ci fans club Ndeye Mboup Fatou Mbaye, ndax dañ may jàppale di ma dooleel. Di kontaan naat ci sama borom kër, ndax ku ma dooleel la. Di kontaan ci sama mag Ndeye Mari Mboup, Séri Babacar, madame Samb, yaayu Khadija ak Moussa Ndiaye. Di bégee sama famille, askanu kër Ndey ak askanu kër Baay. Di bégee waa Pikine ñetti mbaar, Gunaas, tali bu mag, Ridis, ginnaaw raay, Parcelles, Jaxaay, Thiès. Man su ma limee damay jub.
Le 19 Ndeye Mboup moo xewle, yaa ngi ci ànd ak ñi nga xamante ne mooy la waa Sans Limite. Comme ni ma leen ko waxee, nee naa leen di leen jox dig daje ci beneen émission ak beneen ndaanaan, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Seen bëgg-bëgg ci laay dox ba ngoon ma dem tëdd nelaw. Sans limite, amuñu limite. Xuus ñaag jàll ak lu ñu saf lay doon. Émission rëppatal Sans Limite.